Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Yves, saa yi nee nañ yaa ngi génn ak Marichou lu fees fu mu nekk nii. Lu fees yaa ngi génn ak moom fu mu nekk nii. Bëri bëri na moom. Dégg naa Marichou fi mu nekk nii yow rek la gëm. Yow tamit Marichou rek nga gëm.
Am na ko posé question boobu ci Facebook bi ah.
Waaw, nee nañ yow yaa
Sa diggante Marichou, ses relations amoureuses wala professionnelles.
Waaw, loolu tam sama vie privée la. Waaw, sama vie privée du ma ci wax. Man li ma fi indi, li ma gën a ñor mooy dama génne projet bu bees te bëggoon ngeen siiwal ko. Projet baa ngi tudd Multivers. Projet bi am na ay artistes, ay ndaanaan yu amul fenn.
Man Bril laa bëgg.
Xam nga Omzo Dollar moo ngi ci.
Sotti ndox de.
OMG moo ngi ci Soxu Bébé laa koo xam ne dafa am voix bu amul fenn, mën mu way.
Multivers.
Pape Birahim.
Multivers.
Waaw, maag Pape Birahim.
Projet la boo xamante ne waaw.
Loo xam ne fii 2 heures temps du jeex. Donc ngir Yàlla, posé ma ay question ci Multivers.
Ngir Yàlla.
Mais nee nañ Marichou moo lay financé fu mu nekk nii.
Bril.
Waaw.
Sénégal la ñu nekk.
Waaw, nee
Ah, on est au Sénégal.
Mais détail moo taxee Sénégal, détail baaxul.
Non, li du détail.
Non, détail baaxul.
En fait, on est en télévision.
Waaye.
May ko ndox wala ma sotti ko ndox.
Mariama bi nga toogal nii, Mariama bi nga toogal. Li ko wax yëpp mënoon na ay détails la aussi. Mais elle a su répondre positivement ci ni mu ko sentiree moom.
Non, mais man dama am dama am concept. Sama concept mooy bëgguma détail.
Non, lii du détail. En fait, question la.
Man
Am na wala amul réponse.
Waaw, d'accord, am na yoo xam Defal naa ma benn affaire.
Li mu wax nii am na wala amul.
Man xam lu may jàppee détail. Ah, sama vie privée, sama vie privée la, am naa ci droit, je suis un artiste.
Non, loolu non, yow artiste star amatul vie privée.
Man am naa vie privée.
Nee na fi mu nekk nii Marichou, cachet bu mu def.
Mais yow dégg naa ngay gën a benn ministre.
Yow la koy jox.
Man mii.
Ministre bu toog.
Bu toog.
Waaw, léegi ana
Ministre bu toog, xanaa
Maa ko présenté.
Nu mu tudd?
Xanaa gisoo ma sama or yi ma teg.
Léegi nu mu tudd?
Maa ko présenté.
Mënuma wax tur bi.
Waaw, moo ngi nii sa vie privée la.
Xanaa gisoo or yi ma teg.
Parce que joxoo ko tur bi.
Non, du ma wax tur bi.
Waaw, moo tax ma ne sa vie privée moo ci wax.
Toog buñ ma invité comme fi ñu la teg yow.
Mais doo wax tur bi.
Ñu laaj ma tur bi. Billahi Nga xam ne daw ma dara man.
Doo ko wax. Doo mës a wax.
D'accord, alors.
Sama vie privée, sama vie privée, wax leen ci Multivers.
Merci.
D'accord, alors temps bi dab nañu.
Ci loolu la ñu jëm.
Ah, temps bi dab nañu, ci loolu lañu jëm. Parce que aussi dañuy jéem a joindre l'utile à l'agréable. On est en famille, on discute, on mange notre gerte, on boit du thé, on boit de l'eau. Ah, ñu ubbi téléphone bi, maye antenne TNT, maye package TNT bi, ah, maye 50 000, maye aussi bon du jafe.
May xel
Ah, c'est juste que parfois ñun, bu ñu nekkee comme ni dañuy nekk en live en même temps, ñi nekk ci Facebook bi dañuy bëgg a xam. Posé nañ ci question yu ci bëri, fii laa ko jëlee, laajal ñu ko lii, parce que aussi ku la bëgg moom moo lay posé question. Dañu bëgg a xam ndax lii, parce que dañu dégg ay coow yu bëri sa diggante Marichou. Question boobu moom foo dem dañ la ko laaj. Parce que Marichou star la, yow ngay star. Donc da nga naan bugguma ci wax, ñu nangu loo ko parce que aussi yaay invité bi.
Et puis ñu bari ne nañ c'est pas une relation, maanaam ñoom ñaar mosuñoo génn. Ay moment Bril dafa fayoon, moom it kenn déggatu ko woon. Ñoo créé relation bi.
Mën na nekk.
Def ay clip nangam ak nangam.
Ah bon, mën na ne.
Pour exister.
Ah bon, mën na ne.
Loolu yëpp mën na nekk.
Non, même am na ku leen xam ne nee na su ko weddee léegi mu enchaîné photo fii.
Mais lu nit lu na ku nekk jàpp, na ku nekk jàpp.
D'accord, alors maintenant projet bi Multivers comme ni nga ko waxee.
Voilà, merci beaucoup.
Ah, mu nekk.
Déedéet, lii du ma ko ree nànk na.
Te wala may TNT bi nga yóbbaale ko sa kër.
Déedéet, ki dama koy xaaj. Da ngay wax, c'est que man maay taxaw fii léegi, man damay jóge fii. Da ngay wax. Gars yi ne nañ benn moment Bril dafa fayoon.
Man.
Bril kenn déggatu ko woon.
Ndeysaan.
Marichou, saison Pod et Marichou jeexoon na.
Moom tam mu fay.
Te yéen a créé buzz bi, yéen ñaar relation ba génn way. Ngir ngeen mën a exister en fait. Dañu soxla ay leeral parce que gis nañ ñu bari ñun ñu nekk ci site yi. Des fois dañuy woo. Nañu bindal ma man ak diw. Dañuy génn wala man ak diw dañu nekk. Pour juste créer buzz.
créer buzz quoi.
Loolu du buzz de dëggantaan la de Zeyna.
Man aw ma jot boobu, man du ma mës a taxaw kenn bindal ma lii wala dafa ma lii quoi. Man damay, man xam laa xam. Man li ma xam moom mooy concentré wu sama studio Clash Music di liggéeyal ay nit. Ñuy def ay hit Sénégal. Ñaata son ngay dégg ci réew mi Bril on the beat? Ñaata son nga koy dégg? Comprendre nga? Ñaata son ngay dégg Bril ci ay film ak feneen ak feneen quoi. Donc man loolu moo ñor quoi, di liggéey muy évoluer. Donc am na ay détails yoo xam nekkuma ci.
D'accord, alors waxtu bi dab nañu.
Ci affaire yooyu quoi.
Way bi nga woyee Soxu Bébé, nee nañ Marichou nga ciy gaaruwaale.
Waaw, maag Soxu Bébé la. Pourquoi waxuñu Sox Bébé laay waxal wala Sox Bébé laay gaaruwaale? Ba defuma son bi ak keneen, Sox Bébé laay wax defal. Donc ça veut dire, wax naa la ko sànq, nee naa nit ku nekk ah Ni nga toll la sa coow di toll. Man amoon na foo xam ne avant tolloon naa fa, kenn xam ma woon, kenn soxlawul woon wax ci man pour nit ñi déglu la.
Sant Yàlla la.
Tey jii nii damay sant Yàlla parce que toll naa foo xam te ne ku nekkee wax ci man.
Il faut ñu wax.
Te nit koo xam te ne da ngay yéeg.
Ñam naa de.
Mariama mi ñam na.
Ku bëgg a yéeg.
2006, 2007 kii ñam na.
Ku bëgg a yéeg te ku la sànni xeer.
Kii ñam na moom ñam na.
nga dellu ci ginnaaw, da nga koy tontu wala da ngay fay. Doo mës a egg fa nga jëm.
D'accord.
Tey jii nag sant Yàlla, alhamdulilah.
D'accord. Ma dóoraat beneen wala ma
Ñu jël ki nekk ci ligne bi parce que dañu war a tàggoo.
Ma jéggal ko, ma may la nga naan ndox.
Ma jël
Waxal, man maa ngi dama ngay wax rek may toog.
Ma jël ki nekk ci ligne bi, dañu war a tàggoo. Allo.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.